May njàlbeenoo rek di jaale toute la communauté mouride Serigne Omar Diakhaté, moom Serigne Hamsatou Diakhaté mi nga xamante ne moo fi bàyyi ko. Ma di ko jaale ci turu Assemblée nationale, waaye di ko jaale ci turu parti bi nga xamante ne mooy Pastef yëpp.
Ñu ngi leen koy masawu di
Jërëjëf Abdoulaye. Xam nga Assemblée nationale day deuxième institution du Sénégal. Ñu dafa càmbar li nga xamante ne mooy politique yi nga xam ne ci la Sénégal war a sukkandiku ngir mën a jëm ci kanam. Muy béréb boo xamante ne ñi jàng tubaab dañuy wax ne maanaam mooy béréb bu wuute xalaat par excellence. Loolu moo waral léeg-léeg ngay dégg ci communication ñenn ña fa nekk ba pare député bi it doon jëmm joo xamante ne dafa am liberté.
Naby Vision.
Liberté de ton, ba pare am immunité, nga xamante ne bari na lu muy wax sax dara mënu ko caa fekk. Loolu nag dina waral maanaam ña fa nekk di jël kaddu de temps en temps. Loola nag ni ko maanaam ni ko opinion bi di recevoir, xëy na loolu mooy waral léeg-léeg mu jur coow wala mu ñàkk jur coow. Ànd ak loolu lépp, li am solo daal te nga xamante ne ñun moom la ñu bëggoon a leeral mooy keroog bi nga xamante ne gagné nañu législative yi, ñu ànd dem Saly ci benn atelier de renforcement boo xamante ne dañu doon briefé ci mission bi nga xamante ne moo ñuy xaar. Ba ñu demee ba war a tëj, le président Ousmane Sonko dafaa ñëw. Ba mu ñëwee, lam ñu wax xam nañ ko bu baax a baax a baax, mooy fàttali ñu principe directeur yi nga xamante ne moo fondé parti bi nga xamante ne mooy PASTEF, te dara gënu caa kawe le don de soi pour la patrie. Waaye dellu yi di wax ne bu incha allahu taala dinaa fexe ba jubóole Sénégal ak lii nga xamante ne mooy Assemblée nationale. Assemblée nationale nag, li taxoon mu am ak wuute ak peuple bi ba nit ñi yitte woowuñ ko woon, mooy xëy na aw doxinam daa demoon ba ñoom ak ña fa nekk seen yittey bopp wala seen intérêt yi ka ñu àndal, loolu lañ teg ci kaw intérêt yi sénégalais yi. Jàpp naa ne kon jubóole Sénégal ak assemblée mooy fexe ba ñu delloo assemblée ci mission régalienne am, mooy maanaam di saytu yoon ak anam yi nga xamante ne moo war a tënk réew mi. Waaye gouvernement bi nga xamante ne moo nekk Sénégal, ñu di ko contrôler, di ko artu su fekkente ne jar na ko, ngir mu mën koo teg ci loi yi nga xamante ne moo tënk réew mi. Ba tax na kon coow li ngay wax, su fekkonte ne question bi mën naa la ko compléter, dama ci protocole bi ngeen ma yónnee da nga cee bind tir groupé sur le député Guy Marius Sagna.
Génn wax.
Voilà.
Te bokk
Waaye jàpp naa ne kon li da nga ko war a refilmer, li nga war a wax mooy tir sur le groupe de Guy Marius Sagna. Waaw, ndax ci li nga xamante ne moo xew, maanaam dañoo nekk ci benn groupe parlementaire boo xamante ne session bi ñu nekk maanaam jeexagul. Ñuy xaar mu jeex ngir ñu mën a def revue ci booleem li nga xamante ne moo fi jaar, pour mën a def benn rapport boo xam ne moom la ñuy jébbal Sénégalais yi, leeral leen ci liggéey yu am solo yi nga xamante ne moom la groupe parlementaire bi def. Waaye it li nga xamante ne mooy ay rupture ak ay changement ak innovation yi nga xamante ne Assemblée nationale moom la am ngir mën a def réalisation yooyu nga xamante ne moom la groupe parlementaire bi di porter, di ko leeral. Entre temps, suñu mbokk mu baax di député bu ñu miin, boo xamante ne Sénégalais yi def nañ ko député lu yàgg te demagul Assemblée nationale, muy le frère Guy Marius Sagna, génn am ay wax yu mu wax. Wax ya mu wax nag, la nga xamante ne moom la beru def ko muy bilan boppam, loolu c'est son droit le plus absolu. Ak donte li nga xamante ne moom la groupe bi doon bëgg mooy ñu pare groupe bi def li nga xamante ne mooy rapport définitif am, waaye ba tey loolu may na concédé nañ ko. Waaye mu am ca nag ay wax yoo xamante ne xëy na wax na ko, mooy erreur de communication, di ay mbir yoo xamante ne ca nam ko waxee demewu ni.
Naby Vision.
Demewu ni. Loolu nag ñu jàpp ne au nom de l'histoire, au nom de notre dignité ak ñi nga xamante ne ñoom lañ jaayoon projet bi ba ñu fa woteel ñu, jàpp naa ne loolu lu ñu war a leeral la naññ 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 ci kanamu Sénégal yi ba ñu xam ko. Ndax su ma déggee waxin wi day mel ne maanaam sangu ba set, ñi ci des dañoo taq. Loolu jàpp naa ne.
Ci bilan wam bi mu def, lan nga jàpp ni moo ci dul?
Ay quelques points rek moom lañ ci rectifier. Mooy yi nga xamante ne da ko wax mu concerné ñu. Li mu wax ci ay initiative am parlementaire yooyu, kenn mënu ci dindi dara, ndax c'est un député très à cheval sur sa mission. Loolu kenn mënu ko ko weddil. Waaye nag dem ba wax ne lii fi nekk ak li fi jógee amul ak wute, benn la, loolu jàpp naa ne waxtu dëng la bu demee ci parti bu mel ne Pastef bi nga xamante ne parti la boo xam ne avant tout c'est un parti moral. Waaye lu mel ne ay mbir yoo xam ne da koo tudd, lu mel ne suukaru koor, lu mel ne ay billet Makka, nga xamante ne daal soo koy déglu day mel ne député Pastef bi moom député la boo xamante ne Boppam ak ay intérêt moo ko bàyyi fa mu toog, te loolu wuute lool ak li nga xamante ne moo am. Ma bëggoon nag bala maa ñëw ci yooyu, ñëw ci d'abord Assemblée nationale ak nomenclature bu bees bi mu am ak doxalinu yees bi nga xamante ne ci ma coupolo le président de l'Assemblée El Malick Ndiaye, foofu la ñu teg li nga xamante ne mooy Assemblée nationale bi. Ndax xam nga boo gisee démocratie toujours coow loo gis mu am ci démocratie ñaar rek la: mooy lu ñëpp bokk am ñu ko bëgg a ngar daajoo bàyyi ñenn ñi, te loolu di jaar ci opacité, wala boog yoon woo xamante ne day am kumba am day kumba amul ndey. Ci cas bi nga xamante ne moo ñu concerné, maanaam dafa mel ne ci cas bi nga xamante ne moo ñu concerné dafa mel ne ay pratiques opaques yoo xamante ne dafa lënt waa groupe parlementaire bi di ko def. Loolu nag jàpp naa ne sunu devoir la ñu leeral ko, ndax premier souci wu président Assemblée nationale mooy transparence de l'Assemblée nationale. Loolu mi ngi ko tàmbalee ci lépp loo xamante ne pratique la bu fi amoon, donte yàgg na fi ba mujj mu doon coutume, waaye dëpp amul benn soubassement ci wàllu loi, nañ ko dindi sànni. Loola lañ ca war a def lépp ay arrêt de bureau moom la def, ñu dindi ko ba mu set bi ci. Àgg na ci ba ci ay loo xamante ne moom parti bi mu bokk daf leen di sacrifier, ndax tey ji par exemple bu ñu demoon ci commission yi, 500 000 francs yi nga xamante ne moom lañ daan doté les présidents de commission, yooyu daf ko dindi ba mu set. Te sous vice président bi, secrétaire bi, yooyu da ko dindi, daan ne léegi somme boobu li ko tax a jóg mooy fonctionnement wu commission bi. Loolu moo tax Assemblée nationale day tourner H24, parce que commission bu nekk am nañ budget de bu ñuy tourner ci seen atelier de renforcement ak yi nga xamante ne moom lañ def ngir gën a maîtriser mission bi nga xamante ne moom lañ leen dénk. Waaye créer tamit les conditions vraiment de transparence, tàmbalee ko ci créer li ñuy woowee système d'évaluation des politiques publiques, ndax nag Assemblée nationale li ko tax a jóg mooy contrôler l'action du gouvernement. Loolu jàpp naa ne kañ fa teg muy le docteur Mouhamed Sall mu jiite ko, ñi xam parcours am ak jaar-jaaram xam na ne c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, te incha Allah dina def ay résultats yu rëy ci wàllu woowu. Waaye comme Assemblée nationale ginnaaw bi mu nekkee ngombalaan gi ñuy dajaloo di diisoo mbiru réew mi, dafa am administration di joxe ay marché, soxla na marché yooyu ñu teg ko ci condition yoo xamante ne du doon yaama neex, du doon parparloo, waaye ci dëgg rek lañ koy teg. Mu doon une première dans l'histoire de l'Assemblée nationale, mu créé fa une cellule de passation des marchés ngir lépp mën a transparent, lépp mën a leer. Waaye fexe ba li nga xamante ne mooy li nga xamante ne moo daan entretenir opacité boobu, mooy manque de traçabilité, mu dindi ko ci bancarisation. Mooy fexe ba lépp loo xamante ne day jóge ci Assemblée nationale, ci trésor Assemblée nationale, war a dem ci député bi, mu doon loo xamante ne ci banque lay jaar wala mu am traçabilité bu leer.
Naby Vision.
Waaye yëmut ci loolu nag, yitte yi nga xamante ne moom la def, moom la président Assemblée nationale ci diplomatie parlementaire ak ni mu joxe député yi coup de France ci wàll woowu, ba kenn ku nekk mission boo dem nga mën faa waxtaan ak ña fa nekk, créer ay amitié, ay relation yoo xamante ne ëllëg ki si biir mën naa jur wàllu diplomatie parlementaire. Waaye nag gis nga loolu, maa ngi ñaan, xam nga président Assemblée nationale dafa am ñaari défi. Défi bu njëkk bi mooy yor administration comme DG yëpp, waaye yilif nit ñoo xamante ne statut bi nga am ñoom moom la ñu am, muy ay député nga xamante ne yilifoo leen ci dara. Waaye ànd ak loolu lépp nag, li tax kii fi nekk mën koo réussir mooy dafa am lu am solo loo xamante ne moom la def leitmotiv, moom le président de l'Assemblée nationale, mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa waxoon ne Yàlla yàgg naa maye, waaye musta maye mukk nga xeeb aw nit ñu weg la. Kii fi Yàlla teg, li tax mu am résultat yi mu am, te maa ngi leen di ñaan yéen journalistes yi ngeen dem de manière in boo xamante yëgul leen ko kenn. Ngeen dem Assemblée nationale mener seen enquête, la ko tàmbalee ca planton yi ak ca chauffeur ba ci député ya, ngeen laaj leen xar kanamu kër gi fan lañ ko jëlee ak fan lañ ko indi. Loolu doon la am solo. Nawloo ba mu nawloo ñi nga xamante ne ñoom la bokk di liggéey, ba kenn koo jël ci ñun maanaam yëg na boppam ci doxalin wi président Assemblée nationale di doxee. Loolu moo waral mu réussir li nga xamante ne moom la jot a réussir. May indi rek ay leeral ci li nga xamante ne moom la suñu collègue boobu wax ne ñun dañ ñoo jox ay suukaru koor. Déedéet, loolu musta am, loolu musta am. Li am mooy dotation groupe parlementaire bi sañ koo gérer moom naka la ko soobee. Loolu moo am.
C'est-à-dire?
Maanaam groupe parlementaire ci règlement intérieur dafa am dotation yoo xam ne moom lañ koy jox mensuellement. Su boobaa moom am na droit utiliser ko.
Ah, ok, je vois.
Utiliser ko ci népp nu mu ko neex. Waaye du loo xamante ne Assemblée nationale mooy wàcc directement ci li nga xamante ne moo fa am te wér te war mooy su fekkoonte ne may nga ma ko, ma jox la ko, régie bi génne ko, mooy li ñuy woowee ay avance, avance Korité, avance Tabaski, yoo xamante ne avance lañ ci bind, mi ngi nii leer nañ ñi avance. Bu neexee régie bi mën na koo génne. Avance nag li muy tekk mooy yaa ko fa am, waaye ca la nga fa am ca la ñuy dagg jox la. Li fekk au fur et à mesure ngay doxal, ñu di la ko dagg ndànk, étaler la ko ba mu jeex. Loolu la ñuy defal ci Tabaski, ci Korité gi mi ngi nii. Man personnellement jëloon naa 200 000 francs, maa ngi koy fay. Moom la ñuy defal ci Tabaski gi 300 000 francs, mi ngi nii. Buñ la koy yónnee ci sa message téléphone, dépôt Assemblée nationale lañ ci bind. Jàpp naa ne lii dara lu opaque, dara lu lëndëm ak dara lu tax ngay bu wëlbati ko ñi nga àndal ab liggéey, ànd ak ñoom pas-pas, ñu fas ci yow lu rafet, am ci yow njort lu rafet, gisuma fi lu jar nga di leen traité que yéen da ngeen a war principe yi nga xam ne moom lañ ànde woon ci combat bi. Loolu doon loo xamante ne jàpp naa ne erreur la, waaye nag ça n'entame en rien le patriotisme, ça n'entame en rien l'engagement de notre collègue Guy Marius Sagna. Waaye daal li wér te wóor mooy lii di Assemblée nationale am na xar kanam bu yees ci maanaam diriger bi nga xamante ne moom la ko président El Malick Ndiaye di diriger. Suñu groupe parlementaire bi muy wax it, groupe parlementaire bu démocratique la, boo xam ne kenn yilifu fa kenn, ndax ku xam militant Pastef xam ne militant Pastef du al toppe, militant Pastef du al toppe. Amul kenn koo xamante ne nous ne subissons le dictat de qui que ce soit, du Ayib Daffé, du Marie Angélique, du kenn koo xamante ne dafa am loo xam ne da nga koy jàllale muy jàll te amuñu ci xalaat.
Naby Vision.
Ku nekk nag am nga droit la ñuy wax, su fekkente ne yow àndoo ca, nga ñàkk caa ànd, waaye interpréter ko nu mu la soobee nag, loolu moom vraiment day jeter le discrédit ci li nga xamante ne mooy entente bi. Te jàpp naa ne li ëpp solo mooy ñu xaaroon ba le 7 et le 8 juillet bi nga xam ne suñu groupe parlementaire ci la pare pour booleem li nga xam ne jaar na fi, ñu def ci revue de long en large, leeral réew mi liggéey yi nga xamante ne réalisé nañ ko, leeral laale su fekkente ne soob na président moom it ci fin de session bi nga xamante 30 juin lay jeex, moom it mu leeral jéego yi nga xamante ne Assemblée nationale dox na ko fi. Ba tax na daal jàpp naa ne coow amul, wax amul, benn opinion la boo xamante ne c'est infondé. Ñu amoon obligation taxaw ci nit ñi leeral ko moom leer nañ. Li nga xamante ne mooy billet Makka yi dafa bokk sax ci responsabilité sociale sociétale entreprise yi, ñuy encourager ña fay liggéeyee ci dimbali leen ci seen pas-pas ci wàllu diine. Ñun bi ñuy ñëw fii ci Assemblée nationale, ñu ngi ko fekkoon ci 70 billets yoo xamante ne état moo koy joxe. Foofu it may wax ne état moo organisé concert par exemple, su ko neexee mu may ay place, parce que moom moo xam ay bénéfices yan lay am, moo xam marge de manœuvre ban la am. Loolu bi ñu ko indee ren jii, maanaam le président Assemblée nationale dafa wax nañ ko xaaj ci digg bi, jox ñu 35. 35 yooyu moom la séddale le groupe parlementaire Pastef, les non inscrits ak ñi nga xamante ne ñooy beneen groupe parlementaire ak it personnel bi. Loolu bañ ko defee, dañ ko indi bureau salle Marie Joséphine Diallo, def ko tirage, mu leer nañ, ñu séddale ko ay député, ñu dem aji ci jàmm. Amul ci dara lu opaque loo xamante ne maanaam lu ñu leneen li nga xamante ne allégation la bu mu wax te wérut, maanaam mooy mel ne nit ñi dañoo bëgg a bànneexu ci kaw le peuple sénégalais. Jàpp naa ne député bu fekkonte ne mel na ne député yi fi xewoon, Tabaski bu ñëwee du am jafe-jafe bay laal emprunt ak lebal bu ko Assemblée nationale di lebal.
Naby Vision.
Pratique yi fi xewoon ñun xam nañ ay député yoo xamante dañuy ànd ak DG yi di ragalante ginnaaw, ñuy jël xaalisu Sénégal di leen jox ba daawuñu soxla ñoom ñuy jël emprunt. Ak it buñ même buñ ko soxla woon it, c'était obligatoire, dañ leen daan jox 200 000 Tabaski, 200 000 Korité.